أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Tey tamit ñuy jël beneen tomb ci jikko yooyu nga xam ne jikko yu ñu ŋàññ la, jikko yu ñaaw la, jikko yu bon la, jikko yooyu nga xam ne Alquran tere nañu ko, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam soril nañu ko. Jikko boobu, mbokk yi, mooy ban? Mooy ifsaul asrar, mooy tasaare secret, génne mbooti jàmbur, luqati ron la lu jàmbur, génne ay secret, vilipande ko, weeje ko, siiwal ay mbiram. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, lan moo tas tey sunu dund lu dul nit wóolu la, am ci yow confiance, wala nga xaritoog moom, dugg ba biir néegam, dugg ba ron lalam, ba xamal ko lépp, génn daal di koy weeje, wilipande ko, génne tasaare lépp loo xam ne xamal nga ko, doo ko bàyyil dara. Te tey loolu mooy sunu mbir. Da ngay gis sax ñaar ñu doon ànd nekk ay xarit, wala ñaar ñu doon ànd ci sëy, wala ndey wala baay jàpp doomam génneel ko lépp, wala doom jàpp ndey génneel ko lépp, wala doom jàpp baay génneel ko lépp. Laa ilaha illallah. Man ba ma déggee émission bu tudd Tës ak Wax sa xalaat, nit di fa yóbbu ndeyam, wala nit yóbbu fa baayam, wala nit yóbbu fa ku sës ci moom, wala nit yóbbu fa jëkkëram, wala nit yóbbu fa jabaram, laa xam ne àddina bi tas na, àddina bi yàqu na. Saye kenn dootu mun a réparer lii. Doomu aadama jàpp sa waajur yóbbu ko ci ab télé wala ab rajo, doomu aadama jàpp jëkkëram wala jabaram yóbbu ko ci rajo wala télé, yóbbu ko ci àddina bi, weeje ko, génne ay sekkereem lépp lépp. Mbokk yi, ana sutura? Mbokk yi, ana muñ? Mbokk yi, yonent bi nee na: man satara musliman satarahu llah. Ku suturaal jullit, Yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira. Ku suturaal jullit, Yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira. Ku sàng ab jullit, Yàlla sàng la. Ku jox jullit bu xiif mu lekk, ëllëg Yàlla jox la nga lekk ci lekki aljanna yi. Naka la ñuy mën a liiree, naka la ñuy mën a jàngee texte yi ba pare nekk ci lu ñaaw, nekk ci lu bon, di weejante, di weerante, di génne ay secret, di génne ay mbóot, di génne loo xam ne bu doon yow la, ku la ko defaloon nga ba ko àdduna ak àllaaxira. Surtout nag rawatina tey xarit, àndandoo yi, xarit yi, ni ñuy weerante, ni ñuy yàqee diggante yi. Te kat Yàlla waxoon na, sunu borom subhaanahu wa taala jàngaloon nañu ne ñu bëggul weerante moom Yàlla. Nga gis tey tasaare secret yooyu ni mu juree ay nooneel, ni mu xatale diggante yi, ni mu taxee kenn amatul kóolute ci kenn. Koo wax ñu ne ñépp a yem, te dara waru ko rek lu dul tasaare mbon. Omar Ibnu As radiyallahu anhu nee na: man dey Ba ma xamee nit ñi ku leen jox secret ñu génne ko, laa waxatul sama secret kenn, ndax su ma waxee sama secret maa weer sama bopp. Waaw. Kenn ci sëriñ yi nga xam ne firikatu alquran la, ku tudd Cheikh Abdourahman, nee na dee leen wattu secret. Kun xaafizan li sirri. Waay waay yow mbokkum jullit mi, wattul secret. Nekkal maarufan inda nnaasi bi xifzihi. Waay waay fuñ la gis nañ xam ne kii du wax waxi jàmbur. Waaye koo xam ne foo tudde turam ñu ne mbaadu dangaa wax ak moom la say mbir, bu yeboo nga déglu sa bopp ci rajo bi. Waay waay nit ñi nañ la xamee nga nekk kuy nëbb secret, kuy suturaal nit. Waay waay jëkkër na suturaal jabaram, waay waay jabar na suturaal jëkkëram. Nooy fanaanoo sa jëkkër xëy di wax ni ngeen fanaanoowee, nooy nekkeek sa soxna xëy di wax ni ngeen nekke woon, nooy nekkeek sa waajur xëy di ko weer. Mbokk jullit yi, sëriñ boobu nee na fa innahum iza arafu minka hazihi lxaal afdu ilayka bi asrarihim. Bu ñu xamee ne yow da ngay nëbb secret, nëpp dana ñëw di diisoog yow, di waxtaan ak yow ndànk. Waaye bu ñu xamee ne yow doo nëbb secret, yow day kenn dootu la xamal dara, dañ lay beddi ci pénc mi, dañ lay teg ne tege. Mbokk jullit yi, waay waay war nañoo xoolaat sunu bopp, waay waay war nañoo dëppaat, waay waay war nañoo xoolaat sunu dundin. Lii nu nekke ak démb nanu nekke woon, lan mooy la gën? Ndax lii nu nekke tey jàmm la? Daanaka léegi ñépp a ngi ci mbedd, lépp a ngi ci mbedd mi, kumpa amatul, lépp a ngi ci mbedd mi, lépp a ngi ci pénc mi, amatul lenn lu nu nëbb. Nit ñoo xam ne yàkkamti nañ xamal nit dara ba génne ko. Da ngay gis sax nit ñi di gëstu lan lañ war a waxe. Bu ñu waxee ñu ne am naa kaa, am naa kaa de, télé yeeg rajo yi ñëw rang. Mbokk jullit yi, doomu aadama dafa yor jikko ju bon, jikko weñ. Weñ weñ mooy fekk nit ku sangu ba set, diw ba rafet, sotteeku parfum, sol yére yi set, waaye bu tegee ci yaram bi fu góom nekk pour gas ko lay nekk lay xool. Loolu jikko weñ la, te tey doomu aadama yi dañoo yor jikko weñ. Weñ mooy gëstu, mooy takk ci yaramu doomu aadama, di wër yaram bi, di xool fu góom nekk ba mu takk fa di loqarti di lekk. Tey doomu aadama yi noonu lañ mel. Dangay am 70 jikko yu baax, nga am benn bu bon, wala yooyu ñu suturaal la bu bon bi, nëbbal la ko, ndax am nga 70 yu baax. Waaye déedéet, bu bon bi moo leen di ñor, moom la ñuy tasaare, moom la ñuy wili pànde, lépp lu baaxoon ci àdduna ñu nëbb ko. Yal nañ Yàlla suturaal, yal nañ Yàlla suturaal, yal nañ Yàlla suturaal.